Welcome to the news coming to you live today from Baobab Hotel and Resort. I am Sadia Brito. Coming up this evening, businesses along the Bertil Harding Highway react to relocation plans ahead of OIC conference. And of course, the United Nations calls on all governments to declare remittance service providers as essential businesses. And my special guest today is no other than the party leader of the Gambia Democratic Congress, Honorable Mama Kandeh. But first, we'll begin with the newspapers. The Standard newspaper is reporting that the U.S. Gambian Association tells parties to unite against Barrow, and parents' daughter contract COVID-19 upon return from Senegal, and Gambia sliding back to Jammeh era system, says Dr. Amadou Scattred Janneh. And Yankuba Touray calls sister-in-law as witness to the TRRC, and PPP's Papa Njie said homosexuality will not be tolerated in the Gambia. Let's take a look at some of these stories in detail. U.S. Gambian Association tells parties to unite against Barrow in 2021. The United Gambia Association, or otherwise UGA, a non-profit, non-political and non-religious association of Gambians mainly in the United States, which was a key funder of Coalition 2016, has called on political parties in the country to band together and remove President Barrow from power in 2021, similar to the ouster of President Jammeh in 2016. Parents' daughter contract COVID-19 upon return from Senegal. In a space of 2 days, the Gambia's COVID-19 cases surged with the confirmation of four new cases, following two cases reported on Monday. The country now has 34 cases in total, with nine active cases. According to the Health Ministry, one of the cases is a 55-year-old Gambian who recently returned from Senegal and was taken into quarantine with his wife and daughter. His wife and his daughter, who were asymptomatic, both tested positive for the virus too. Gambia sliding back to Jammeh era, says Dr. Ahmadou Scattred Janneh. Dr. Ahmadou Scattred Janneh, a former Jammeh minister who became one of his arch critics, has said the Gambia is sliding back into dictatorship under President Barrow, as much of the system that Gambians fought against are still intact. Dr. Janneh was arrested and sentenced to life in prison for treason before he was pardoned and expelled from the Gambia back in 2012 by Yahya Jammeh. Appearing before the Truth Commission yesterday on conditions and human rights violations in the prison system under the former regime, the Gunjur-born former university lecturer said, "I have been through various facets of Jammeh's regime. My main concern is not with the past regime. Of course, I am interested in ensuring that we have justice and reconciliation, but I see signs of moving back gradually into Jammeh era style, even though we will never allow a return to the status quo." Yankuba Touray calls a sister-in-law as witness to the courts. Yankuba Touray, the embattled former AFPRC junta member and minister, has called his sister-in-law Awa Minteh in the opening of his defense in the criminal trial in his alleged involvement in the killing of former finance minister Usman Koro Ceesay back in 1995. PPP will not tolerate homosexuality, says Papa Njie. People's Progressive Party leader Papa Njie has said a PPP government will never promote homosexuality in the Gambia. Mr. Njie has joined a chorus of political leaders who have publicly distanced themselves from calls by the EU ambassador Attila Lajos and the National Human Rights Commission for the rights of gays to be protected in the country. Governors and local authorities coerced into politics, says Honorable Mai Fatty, party leader of the GMC. GMC leader Mai Fatty has said regional governors and district authorities are still being cajoled and threatened into partisan politics, just as in the time of President Yahya Jammeh. He was quoted as saying that regional governors, particularly some deputy governors, are acting as partisan political desk officers on government salary, positioning for 2021. The subterfuge must stop. The politicalization of the public service has resumed in full force, and that explains the total lack of commitment to civil service reform, Mai told the Standard newspaper. That's it from the Standard. Let's take a look at some of the headlines from the Point newspaper. The Point newspaper is reporting that OJ Jallow slams APRC over Jammeh property claims. And of course, Yankuba's sister-in-law testifies in the courts, and Gambia confirms four new COVID-19 cases. Witness claims David Colley, Aziz Tamba killed Baba Jobe. Let's take a look at some of these stories.
OJ slams APRC over Jammeh property claims. Omar Amadou Jallow, alias OJ, has expressed satisfaction over the way government acted on the decision of the Gambia Court of Appeal, which called for the suspension of the sales of properties of former President Yahya Jammeh. OJ was quoted as saying, "I was not honestly happy about the ruling of the appeal court, but I was pleased that we now have a government, particularly a president who respects and accepts the rulings of our courts and independence of the judiciary and legislature compared with former President Yahya Jammeh," he said. That's it from the Point newspaper. Let's take a break and we'll be right back. Welcome back. Officials of the Gambia OIC Secretariat begins tour to various public reserve lands as they plan to relocate businesses along the Bertil Harding Highway. Umi Sow reports.
Tuesday, officials of the Gambia OIC Secretariat and members of its committee on the OIC Road Expansion Program visited various public reserves land in the Greater Banjul area ahead of a plan to relocate all businesses on the Bertil Harding Highway. Let's find out from those who do businesses on this busy road have to say. Est-ce que OIC ñëw nañ si waxtaan si ak yéen ne yoon bi dañ ko bëgg a yokkal?
Waaw, loolu man de dégguma ko daal. Tey laa ko dégg daal, dégguma ko.
So yow boo ko déggee, lan nga feel?
So fii xanaa léegi gars yi seet rek fu ñu war a dem fekka foofu tamit am na good place. Comme nga fii gars yi xam nañu fii, ñun miin nañ fii daal. Yu bari fii la ñu xam. Léegi pour génne fii tam dem feneen, balaa ñu jot suñ client yi, dafa nekk beneen problème. Waaw.
Non, at the moment de ñëwuñ. Musoon nañ ñu fee yónnee yenn kayit, waaye loolu yàgg na, du tey sax. After ñu dem foofu, ñoom ñu complain, gars yi ñu ne toog leen rek. Suñ loolu boobu tam su jotee dinañ leen ko wax, waaye this time comme yow ni nga ñëwee nii laaj ma ko, ñëwaguñ fii nii. Moom kay boobu nekkatul business because jógloo nañ ñu. Te xam ngeen ne fu mu nekk nii jigéen ñi li comme li ñu wax rek 50-50. Daanaka benn boor bi ñun ñoo ko yore, beneen boor bi mooy loolu. Waaw, dina métteeg ñun daal, dina métteeg ñun torop, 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 torop. Wax dëgg ne Yàlla dinañu affect suñ doom yi, affect kër gi daal, kër gi yëpp dina ko affect. Fu mu nekk nii daal nañ am nga nit neex na tamit balaa ngay ekkati nit nga woon ko fu moo toog. Waaw, because liñ ñu laaj yëpp ñu ngi koo def si yoon bi. Dañuy fay tax every year, dañuy fay every month, dañu dee laaj every month dañoo fay, dañu dee laaj every day 10 dalasis, te sa table bi bu ëppee tamit extended bi dañ dee wax ne tam boobu tam da ngaa fay. Te liñ ñu laaj lu nekk amuñ benn difficulty, suñ ñu ko laajee dañ dee make sure ñu def ko, because xam nañ ne si yooni nguur lañ toog. Ñoom tam luy war suñ digganteeg ñoom nañ ko def. Waaw, ñu respect leen, jox leen cër, ñun itam ñu jox ñu suñ wàlla.
Yàgg nañoo wax ne dañuy yokk yoon bi, loolu moom yàgg nañ koo wax, waaye ñëwaguñ. Waaye anyway, man lu ma leen dee ñaan, ndax fii balaa ñu fiy toog dañ ñu wax ne place nguur la, loolu xam nañ ko, place nguur la, dinañ ko soxla anytime. Waaye lu ñuy ñaan ba tey, dañuy ñaan nguur gi rek, bu fekkee loolu jot na, ñu puus ñu si ginnaaw, ndax nit ñi fii lañ ñu xamee, ñu puus ñu si ginnaaw, ndax foog naa bu ñu defaree pipe bi, dañu am pipe bu ñu defar si kii bi, after pipe bi, bu ñu defaree pipe bi, mun nañoo nekk ginnaaw pipe bi, ñu jaay, wala ñu utal ñu place bi nga xam ne fruit sellers yëpp dinañ fa toog. Loolu yëpp si ndimbal nguur gi la, si seen kii la tam, du fa forcé, ndax fii dañuy toog, bu ñuy toog tam, bu ñu demee jël kayit KMC, dañuy wax ne fii place nguur la, dinañ fa soxla anytime. So loolu nag ba tey dañu leen di ñaan rek, suñu paree ñu jox ñu si ginnaaw, ndax land bi si ginnaaw yaatu na, mun nañ fa nekk.
Non, non, man déggaguma ko. Ki ma fi jiituloo tamit dégguma mu di ko wax.
Waaw, foog nga ne yoon bi suñ ko yokkee, seen business bi naka la moo mel?
Suñ ko yokkee, xanaa dina baax ci réew bi rek, waaye nañ ñëw ñun tamit fexeel rek loo xam ne daal dina baax ci ñun, baax ci ñoom.
Waa, est-ce que foog nga ne seen customer yi nañ mën a xam fan ngeen nekk?
Of course, ndax am yoon bi su yaatoo, développement dina gën a am. Su développement amee, ñun tam dinañ ci mën a am luñ soxla. Soo gisee ñu ñëw fii, yoon bu yaatu bi moo tax ñu ñëw fii, yoon bu xat bi nekkuñ fa.
Duñ mën a defati business because ñun customer si fii la ñu xam already, te ñun ñu ngi amee space bu bari si gannaaw. Léegi ñun lu nekkoon suñ intention mooy ne ñi nga xam ne ñu ngi leen ebal pour ñu gas pipe yi suñ gannaaw, nañ try ñoom si seen boppa ñu suulal ñu pipe yi, ñun ñu puus si gannaaw, because ñu ngi am more space si gannaaw, ñu puus foofu, ñu xaar leen bañ pare seen liggéey ba pare, dañu mun a delluwaat suñ place yi.
Waaw. Adama Barrow na jóg defal ñu effort, because ñun jigéen lañ, dañoo try daan suñ doole, sonaluñ kenn ci dara. Waaye nag fu mu nekk nii, ñun ñu ngi wax ne mu ngi noppi suñ boor, waxut ci ñun dara. Dañ dee dem KMC every time saa yu ñu lifi ne, waaye ba tey dégguñ dara. Ñun ñoo dee jékki-jékki rek di dem. Na jóg mu defal ñu dara, because fu mu nekk nii, ñu ngee bugg a wax ne de Yaya Jammeh tuuti mu gënal ñu de, because Yaya Jammeh daf fi daan jaar di ñu support, jaar na fi sax wàcca fi, may ñu fi xaalis, defal ñu lu nekk. Te moom tamit ñun ñëpp Gambien lañ, ID card lañ amee, ID card la amee moom si boppam. Xam nga ku nekk am na right si dëkk bi. Moo tax ne dañ bugg a moom itam mu jóg mu defal ñu dara, at least ñu am li ñuy wax ci moom. Waaye fu mu ne tekk tekkaaral day, ñun dey gënalut ñu de. Nañu gëstu li ñu laaj yëpp, ñu ngi ko def si kaw yoon bi. Wax dëgg ne Yàlla, jëndale nañ ñu fi siwo sax, siwo mbalit dañ ko daan maye si marché bi, waaye ñun dañ ñu ko jëndaloo, ñu ne 2005, te try nañ, am nañ ko. Siwo raxasookaay si coronavirus bi nii dañ ko jënda, dañ ko daan maye, ñun dañ ko jëndal suñ boppa. Loolu yëpp xaarewuñ ko kenn, dañ ko defar suñ boppa, because dañ ne nañ seet, nañ defaral suñ bopp. Ñoom itam nañ seet si Yàlla, ñu ñëw ñu seet, ñu dimbale ñu, jàppale ñu. Su nekkul loolu dina ñaaw de, dina ñaaw torop.
The Gambia is bracing to put all structures ahead before the OIC summit in 2022. One thing the OIC office in the Gambia is busy trying to achieve is good roads before the high-level meeting. Umi Sow reporting for the Fatu Network News Review.
Welcome back. As Tuesday marked the International Day of Family Remittance, the United Nations has called on all governments to declare remittance service providers as essential businesses. Fatou Kamara tells us more.
16th June is universally recognized as the International Day of Family Remittance. The day recognizes the contribution of over 200 million migrant workers to improve the lives of their 800 million families back home and also to create a future of hope for their children. Anas Bio, a bank worker, points out various reasons that worth declaring such a day vital.
Yes, I think remittance from an economic point of view is a very important factor that drives a government, especially in the Gambia and in Africa at large, because when you look at most of the livelihoods and household, most of them rely on MoneyGrams, remittance from abroad through their families, relatives, to sustain their families. And some of those in areas, some of where they use this money will be, for instance, pay their children's school fees and do a lot of things with it to manage the family, to keep the family's running costs going. And because of that, I think it is very important that they declare this day as an important day in the world, which to mark, to appreciate the fact that remittance in the world plays a vital role in this part of the world that we are in, Africa for in general, to be specific.
A Sierra Leonean, Amadou A1, expressed satisfaction in the service of money transfer agencies.
I used to send through MoneyGram to my family, and they receive it, and then anything I need outside world, I will get it through MoneyGram. MoneyGram is very important for we, the people, more the foreigners in Gambia, in the world also.
Usman Jai is a Gambian and he emphasized on the impact of remittance in Gambia economy.
Waaw, money transfer bi nii lu bëri la, dafa important si fànn yu bëri. Waaw, because moo nekk di help Gambia bi at this moment. Waaw, moo nekk di upgrade Gambia bi, because MoneyGram yi ak ñu suñ boy suñ am Europe ak ñu fa nekk daal, lu ñoo nekk di yónnee through MoneyGram lañ ko yónnee. So da ngaa gis ne MoneyGram is very important. Definitely, it's part of the development of the nation. Waaw, ba pare ngay faj ay aajo yu bëri. Waaw, fu mu nekk nii MoneyGram bi kay moom, waaw, sant Yàlla. Yeah. Waaw, ba pare, suma kàddu lu may wax rek mooy ñu nekk fële ñoo nekk di develop Gambia, but it's not the government. Waaw, government bi nekkuñ di development Gambia dara, su dul wax yu rëy la ñu fi am, du ñu nax rek. Waaw, ñun luñ bugga rek mooy gars yi dañ try ñu def comme European lu ñoo def nii. Waaw, réew mi mun a dem si kanam. Waaw, ñun dañ soona si wax yi, boy, dañ soona si wax yi, wax yi foolish yi yëpp dañ soona ak naxaate yi. Nañ def dara ñu gis, because ñu nekk Europe ñu ngi def de. Yo Tobaski su ñëwee ñooy yónnee seen parents yi everything, any fête bu am rek ñoo nekk di contribute di yónnee MoneyGram, yaa ngi busy. Without ñoom moom gisuma Gambia. Thank you very much.
The people have expressed their feelings about remittance service providers, saying it is very impactful in our community. Fatou Kamara reporting for the Fatu Network News Review.
TAF Africa Global is proud to launch the Moria Gardens, conveniently located in Brufut, 5 minutes off the Brufut Highway. Moria Gardens is set to comprise of 20 fenced and gated service plots with sizes ranging from 264 to 420 meters square. Unique features include water and electricity infrastructure, solar street lights, all-weather roads and scenic gardens. We offer a 10-year mortgage plan with a 25% equity down payment in partnership with GT Bank, Trust Bank, and EcoBank. For more information, please contact 376 2333 or 776 2333, or visit our offices at Madiba Mall at Taft Brufut Gardens, opposite Five Star Hotel.
Welcome back, viewers. And today, like I said earlier on when we started the program, that I will be joined by a special guest today who is none other than the party leader of the GMC, the GDC, sorry, Gambia Democratic Congress, not GMC, of the GDC, Honorable Mama Kandeh.
Can you rectify that first? Can you
Yes, of the GDC, not the GMC. So welcome to the Fatu Network News Review. Honorable Kandeh, ñu ngi laa dalal tey am Fatu Network, di la wax ne jërëjëf rek si interview bi nga xam ne yaa ngi ñu ko grant tey. Suñ first question, ma bëgg laa delloo gannaaw rek. Buñ doon wax ne Gambia corruption daf fi am, bokk nga si ñu njëkk a wax ne Gambia there is corruption in this country. Boo ko waxee, reaction bi moo nekkoon ne not only from the public, waaye even government sax react nañ, oo nañ la ne la ñëwal ñu question la. Waaye tamit Gambians reactoon nañ ne ok, li nga wax comme xëy na teguloo ko fen, ay allegations rek nga nekk di wax. Suñ xoolee Gambia naka lam nekk di demee tey right now, yow Mama Kandeh, do you think ne you have been vindicated si kàddu yi nga waxoon noonu?
Yeah, of course. Jërëjëf, Ajaratu. Balaa may dugga ci wax boobu, first maa ngi leen a gërëm, di leen nuyu, ba pare di nuyu all listeners and all viewers of this program. Di kontaan rek ci toog fii di waxtaan ak yéen. Well, li nga wax dëgg la. Am na waxtu boo xam ne ni foog naa man maa fi njëkk a wax ne that this government, they are corrupt. Defoon na some noise nag, bañ ma oo to the headquarters, police headquarters, bugga ma question for what I have said. Naan they were there for the government. I mean, dama am pour jàppale leen, xam nga, pour ñu def seen investigation. But foog naa suñu waxtaan guddutoon. Waaye tey ñooñu ooyoon ma, foog naa ne War nañ oo keneen tey pour ñu war a investigate ci corruption buy dox tey ci biir dëkk bi. Foog naa nekkatut secret boo xam ne ni benn doomi Gambia bu mu xamut. Foog naa ñëpp gis nañ ko ci biti. Maa ngi gis rek, even 1 or 2 days ago, where the Minister of Finance fu mu ñoo waxee ne ci biir 4 weer we have spent like 5.08 billion dollars within 4 months. I mean, man ñeme naa wax ne loolu broad daylight robbery la. It's just too much. I mean, ci within a short period of time. Ñu ngi gis ci papers yi about the Ministry of Tourism, 38 million plus. I mean, loolu tamit yàggagut sax. So ak li xew yëpp, you know, since ñii buñ toogee, dina delloo back to suma first kàddu li ma waxoon ne mooy ñii dañ xiif, ñi xiif lañ ak ñu mer lañ boole ñu form a government. Te loolu moo nekk di dox.
Si ñooñu noonu nga foog ne dañ xiif, dañ mar, di nga si compter Président Barrow si boppam?
Of course. Naka la ñoo waxee corruption ci Gambia bi fii? Ñu ngi lekk xaalis left, right and center. Everybody is talking about it. Ñu bugg a wax ne Président Barrow yëgut loolu. Ak kan ngeen déggagum ñu daaxa because of corruption in this country? Mbaate kan lañ oo ci police because of corruption? Xam nga aduna bi, dama foog ne there are people, more people than other people. Because li xew mooy benn sàcca tey su sàccee fii a mobile phone, everybody is chasing that thief, di yuuxu sàccee, sàccee a mobile phone. And sometimes dinañ la yóbbu court, yóbbu la prison. Waaye sàcca yu mag yi ñu ngi fi, ñooñu kenn du wax seen affaire. How fair is that? Loolu fair wut. Dama foog ne rek tey, ci situation bu ñu nekk ak fu ñu toll ci réew mi, it's a wake up call for every Gambian. War nañoo ubbi suñ bët yi, gis fan la ñuy demale réew mi. It is sad. Waaw, dafa daw yaram. Waaw, ma foogoon ne ñii ñoo fi nekkoon for 22 good years before ñoom ñu toog di criticize Jammeh and his regime for corruption, whatever you name it.
Foogoon nga ne ñoom daal
the same people tey ñu ñëw, they are even worse. Xam nga, I'm so disappointed, and I believe that every Gambian is disappointed, because foogoon nañ ne suñ ñëwee dinañ def or dinañ behave in a way boo xam ne ni ñëpp dinañ am confidence, or confidence bu ñu amoon ci ñoom, yaakaar bu ñu amoon ci ñoom, yaakaar boobu ñu fekka ko seen biir. Waaye du loolu.
Corruption bii di xew Gambia, naka lañ ko mun a xeexee? Dafa xala mel ni it is so hard to hold people accountable in this country. Ñi ko war a def xëy na nekkuñ di ko def. Naka lañ ko mun a xeexee?
Waaw, foog naa nuñ ko mun a xeexee rek mooy force ñi nekk ci système bi have to be committed. Bugga seen réew, bugga gis seen réew jëm ci kanam, bugga gis seen réew develop, make sure ne alal bu ñoo jël, woon nit ñi ne lii ñun moomuñu ko, dañu fi teg rek tey, ëllëg ngeen xam ne di ngeen fi génn, keneen mooy ñëw. Nga sóoraale sa ëllëg, nga xam ne ak nu mu yàgga yàgga di nga fa jógee. Du ñu ngi nii set up commission of inquiry, xaw ma Janneh Commission lañ koy wax. Lu tax ñu set ko? Ñu ne dafa am alal bu ñu yaaxa. Ñoom foog nañ ne ñoom seen bos du ñëw.
Yow séentu nga ne government yi Adama Barrow su fi génnee beneen commission dina
Of course commission dina ñëw, because ñii lu ñoo def kenn defu ko. Du si First Republic bi and not even in the Second Republic. Waaw, commission moom is no doubt dina ñëw. Loolu amuñ ci ñaari xel. Kon ñoom war nañoo bàyyi xel ci loolu. Su fekkee ne tey ñu ngi yóbbu, man mënumaa understand sax ñun naka la ñoo xelaatee. Yow yaa ngi set up a commission pour jéem a segga ak xool alal yi ñu yaaxa according to yow. Tey nga toog yow même same person nga yaaxee ci beneen boor. Ndax yow xelaatuloo ne bés dina ñëw, yow tamit di nga jógee fi nga nekk? Ndax fi nga nekkoon keneen moo fa nekkoon, fu kooku nekkoon keneen moo fa nekkoon. Kon lii mooy àddina, dara yàggu fi.
Dafa mel ni ñu bari d'accord nañ ne comme nuñ nekkalee, nuñ nekkoon di handle asset si Jammeh yi, dafa mel ni daal jaaruwut si yoon.
Naka nga gisee Court of Appeal bi, ñoom seen decision?
Assets si Jammeh yi, man maa njëkk a taxaw in a political rally condemn nuñ koy jaayee, ne the commission bi duñ Supreme Court. All they can do is to recommend. Lu ci des, fuñ ko war a jaarale ba court bi jox leen di order pour ñu go ahead with the selling of the Jammeh assets, waxtu boobu lañ ko war a def. Waaye non, am na assets yoo xam ne ni commencé nañ koo jaay long before commission bi ci boppam di jeex, ba balaa ñuy recommend. Lan lañ yaakamti woon? Ndax assets yooyu dañ doon daw? Lu xewoon? What was the rush? You know, nagi Jammeh yi dañ ko commencé jaay before commission bi di jeex. Tracteur yoo xam ne ni suñ béykat yi lañ ko joxoon, ñu nangu ko seen loxo di ko jaay ci biir dëkk bi balaa commission bi di jeex. Lan lañ yaakamti? Comme set up nañ commission kay, ñu xaar ba commission bi jeex. Bu ko defee, su commission bi recommandé, defee seen recommendations ba pare, ñu doog a dem to the Supreme Court or whatever institution bu ñu war a dem, ñu dem fa ba ñooñu jox leen the green light that they should go ahead and sell the assets.
Commission bi amoon na, commission bi jeex, ñu jël recommendation jox ko Président Barrow.
Waaw.
Ñu bari wax ne recommendation bi lu ñu def moo nekk ne daal maanaam dañ doon seppi ñu fa nekkoon, bari woon nañ, waaye maanaam dañ seppi daal buñ ñëwee si ne ok, ñii ñoom lañ seppi, ñoom lañ génnee si lii, ñii bokkatuñ. Yow naka nga gisee recommendation yi Janneh Commission bi?
Dara doxut fii, Ajaratu, dara doxut fii in this Gambia. There is no fair play. Fair play ci boppam moo fa nekkut. Commission bi naka la ñoo seppee ne ñii ñoo war a liggéey, waaye ñii war nañ mun a liggéey? It's not correct. Ba pare ci kaw luñ seppi yépp, ñuñ tudda ne ñoo ñu waru ñëw liggéey, dañ jëlaat si ñooñu, Barrow ak his administration, ñu jëlaat si ñooñu ñeena, bàyyi ñeneen ñi gannaaw.
Mooy ñan? Ñoom Mambury ak ñoom
Of course, I mean, of course, ñoom Mambury, ñoom the protocol, chief of protocol. I mean, toog fii naan ñoom Modou Sabally waru ñëw liggéey. How fair is that? I mean, justice buñ doon wax ñoom balaa ñuy toog, ndax loolu la ñoo nekk di doxal?
Waaye xam nga Président Barrow sax moom it amoon na time waxoon na ne comme moom government am ñàkkut ñu faa liggéey ba nga tax ne ba mu war a tax ne mu war a demaat dellu gannaaw di jël ñi nga xam ne ñu ngi doon dimbale Yaya Jammeh di ko abet. Léegi tey soo toogee gis ay ñoom Mambury si biir government bi, ay ñoom Tangara, yow naka nga gisee loolu noonu?
Keroog bu mu waxee loolu, buñ ko laajee mu ne he have a good team. Dama toog ma wax ma ne he have a good team, team bi la yaakaar, yaakaarut boppam benn ne du liggéey ak keneen because moom am na good team. Am na enough force boo xam ne ni war na liggéey ak moom pour ñu yóbbu réew mi. Waaye the issue is ndax moom pare na liggéey ak force boobu. Man mënumaa wax ne amutoon good team de, te gëm naa ne amoon na good team, waaye xëy na gis-gisinam ak good team bi mu doon wax, seen gis-gis bokkut. Waaye ndax moom gis-gisinam moom kenn moo ëppa o moo gën gis-gisi ñooñu yëpp? Yaakaaruma ko. Kon pour man, the whole idea is naka laay si feesee si toogu bi rek ma xëcc, because dafa am lu bari lu gaay d'accordoon, amul dara lum ci toppa. Kon su topput ci loolu, obviously fu mu jaar mu seeti somebody from outside. I mean, at the end of the day, ñun we are all Gambians. Ñoom Mambury yëpp ay doomi réew lañ. All we want to see mooy Gambian yu baax ñoo xam ne ni pare nañ liggéeyal Gambia and serve the Gambian people to the expectation nit ñaa ngi leen expect foofu. Man loolu laa foog ne loolu moo war a am.
Wax nga ne Président Barrow fu mu nekk nii, lu mu nekk di gis daal mooy toog si toogu feesal ko. Waaye tamit nag am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi toog si biti ñoom it pour xaar toog si toogu bi ñoom it, ndax dinañ ko bugg a feesal, ndax duñ ko bugg a feesal. Waaye fu mu nekk nii, comme ni ñu koy waxee, 2021 presidential elections bi mu ngee ñëw. Fu mu nekk nii, ni ko anglais di waxee, the presidential race is like clocked. Dafa bari, every other month di nga dégg ne political party bi register nañ ko. Te loolu nag politicien dañoo wax ne political party yi bu ñu baree, kii dina coppati fii, kii jël fale, kii seppi fale na le. Yow GDC nag, loolu naka nga ko gisee?
Well, man giseewuma ko nu bon. Every Gambian, doomi réew bu nekk am na right to vie for any position in this country as long as yaa ngi meet the criteria lu mu laajte. So pour man, the doors are open for everybody. Mboolem koo xam ne ni pare na contest elections, is your right.
So man GDC, or at GDC level, ñun ñu ngi welcome any Gambian koo xam ne ni pare nga take the mantle of leadership, ne gëm nga ne man nga ko, antan nga ko. Waaw.
Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi vie for the presidency, gis nañ si kenn koo xam ne moom jigéen la, Marie Sock. Wax nañ ne nag GDC la nekkoon, mu génn fi. Loolu nag leerul ñu, xëy na di nga ko mën a leeralal. Bu mu génn see, gis nañ comme Gambian si naka lañ réacté. Ñeneen naan jigéen munta lead dëkka, jigéen boo xam ne yow amuloo jëkkër sax mënuloo ñëw naan yow da ngaa nekk président. Ñu wax yu bari. Last le fu ñu mujjee moo nekk ne waaw, léegi daal dafa mel ni Gambian si seen belief moo nekk ne képp ku fi bëgg a nekk président, yow da nga am pour am a certain level of education, da nga war a am degree. Yow naka nga gisee loolu noonu?
Waaw, thank you very much. Ci anyway, Marie, xam nañ ko. Marie bu moo ñëw si ñun, boobu GDC register guñ ko. So GDC was then not a party. Maa ngi nekkoon si process bi to register the party. Boobu foog naa even ñu ngi doon prepare our party constitution and party manifesto. Ci waxtu boobu la ñëw fekk ñu fi ba pare bàyyi ñu balaa ñuy register even the party. So man mënuma wax ne bokkoon na GDC, because GDC dafa taxaw ba Gambians yëpp xam ko when the party was registered. Bu ñoo register party bi, loolu moom fekkewu ko, tamit fekku ko fii si suñ biir. Waaye still the same, jàmm lañ amoon ak moom. I mean, ñu ngi ko wish a good luck. I mean, jigéen la, I think it's nothing bad in it pour laajte right am, laajte cëram ci biir réew mi. Sëy na sëyul, man loolu du suma affaire. All I know is that she's a citizen. I mean, am na all the rights to vie for any position in this country. When it comes to the level of education, I mean, ne kuy ut si place fii in this country da nga am a certain level of education. It's obvious there is a criteria boo xam ne ni loi bi tëral na ko. I mean, soo ko munee am rek, you are free to contest as a president or a presidential candidate. Education nag baax na, waaye education dafa am façon. Degree baax na, waaye degree kayit la. Degree dafa am fu mu war a tegu, mooy ci xel ak ci xol. Lu bari li nga gis tey ñu ngi wax corruption, corruption ci biir Gambia bi fii, ak mboolem kuñ ci jàppa mbiri corruption, doo dem fekk ku amul degree la. Doo dem fekk koo xam ne ni amul degree moom moo nekk di def njuuj njaaj yooyu. Borom degree yi ñoom ñooy def njuuj njaaj yooyu.
Dafa mel ni ñu gën a jàng si dëkk bi daal ñooy gën a kasaaral nit ñi.
Déedéet, not ñëpp. Moo tax ma ne la degree kayit la. Lu koy matal mooy fii ak éene bi. Bugga nañ ku jànga, bugga nañ jànga, te xam nañ ne jànga am na njëriñ. Waaye su fekkee ne yow sa jànga bi mooy ni ngaa notee nit ñi, ni ngay sàccee ak ni ngay jaxasee dëkk bi ak ni ngay dellooyee dëkk bi ci gannaaw, yow sa njànga boobu ak sa degree boobu ñun soxluñu ko. Béykat bi ci àll bi moo ñu gënal borom degree boobu. Ci commission si yëpp, kañ nga fi gis ne indi nañ fi béykat oo koo xam ne ni grade 12 la bàyyee oo grade 5? Borom degree yi kese la. Doctor's degree la, master's degree, bachelor's degree la, whatever degree you name it. Waaye am na degree yoo xam ne yi ànd ak yërmande, yi ànd ak bugga bugga si sa réew, yi ànd ak xel bu mat boo xam ne ni pare nga liggéey sa réew, fekka boolewuloo ko ak sàcca, boolewuloo ko ak jaxase nit ñi, boolewuloo ko ak delloo sa réew gannaaw. Degree yooyu fuñ ko amee rek dinañ ko jël, ndax loolu lañ bugg a gis. Waaye liñ gisagum joxut ñu benn yaakaar. Xam naa dinañ ñëw ci gën a faram-fàcce diggante ñooñu ak our poor Gambians, ak lan fan lañ teg ñooñu. Dinañ fa egga ci waxtaan. Waaye li ma bugg a wax mooy degree important na, waaye su fekkee ne da nga am éene ak xol bu set, bugg a liggéey Gambia, bugg a yóbbu Gambia ci kanam, you are welcome. Dinañ la Cëral, dinañ la respect. Loolu nag amut whether you have the degree or not. The moment ngay koo def, te loolu lañ bugg a gis, yow yaa ñu gënal ku amee doctor's degree. So obviously there is a criteria boo xam ne ni war nañ ko mun a toppa, te dinañ ko toppa pour nga mutal sarta yuñ tegal pour nga vie for the office of the presidency. Waaye ci kaw loolu yëpp, degree yi ma wax daal dafa important. Na nga am sa degree, fekka du waxi kese, fekka du naka ngay sàccee.
Gambia yëpp di wax si benn kàddu bi fan yii nii. Gannaaw bi nga xamee ne EU ambassador bi génn si na di wax ne Gambia war nañoo mën a unban li nga xam ne mooy homosexuality, ak ñii di National Human Rights Commission ñoom it wax ne ñi nga xam ne ñooy gay yeeg lesbian yi, maanaam góor jigéen yeeg yooyu noonu, war nañoo commencé di respect seen rights fii si biir Gambia. Political parties yu bari na génna condemn ko ne lii du ñun, lii du Gambien, ñun xamuñ lii. Fii dëkk la boo xam ne dañ julite te lii suñ culture daal àndut ak moom. Ma bëgg a xam yow as a party leader, yow lan mooy sa position si loolu noonu?
Thank you very much. For the first time maa ngi bugg a nangoo waxtaan affaire gay issue for the first time, because bokkut si suma agenda, bokkut si suma dara. Dafa am xëy na li ma ci bugg a wax rek pour condemn ko moom is not a question si suma side. Waaye li ma bugg a put before you, dama bugg a tontu the European ambassador ki nekk fii in this country. I saw him on a video, I don't know which program, one of the media houses. That was an interview, talking about his intention of launching a campaign
called Break the Silence.
Exactly. One thing I want to tell him is that this can never happen in the Gambia. And if that is the reason for them helping us as Gambians, giving us their money.
Do you describe that as help?
Well, I don't know. According to them, we don't want that money. They should understand that we have different cultures. They should understand that the liberty that they are talking about, the rights that they are talking about, meaning they should not impose anything on us because they are giving us funds, being it loan or grants or whatever you call it. If that is the reason for giving us those loans or those grants, we as Gambians are saying we don't want it, we don't need it, and they can have their money. But gay issue can never be practiced in this country. We as Africans, we have never imposed anything on them. But they also should stop imposing anything on Africans. Those days are gone. I believe it is time for we Africans that we hold the bull by the horn and say enough is enough. We do our things the way we adopt our things. We have a culture, a very rich culture. In Europe, you cannot almost beat your child. It is the kids that insult their parents. Here in Africa is different, especially in the Gambia. We have respect for every human being. I am not saying gay issues were not being practiced in the Gambia, but it was not known to the public. Maybe they were doing their thing secretly, and we live in peace and harmony. Why do we want to legalize it?
It's not possible and it cannot work. Let them refrain from that. And I personally will condemn it in the strongest form. It's not gonna work here. Du fi dox. Bugguñu ko tey, bugguñu ko ëllëg. Ba mu des di last Gambian ci àdduna bi, fekk kooku deeagut, di last Gambian, loolu du fi am. Nañ denc seen alal yi, su fekkee ne loolu moo tax ñu ñoo jox alal. Nañ denc seen ndimbal, su fekkee ne loolu moo tax ñu ñoo dimbale. And this, I will say it very loudly. Su eboo Mama Kandeh nekk a president or not, but somebody will be a president. Suñ dëkk bi ñun dañ ko bugga, nañ ñu bàyyi ci jàmm buñ nekkoon fii ñu ni neen. Amuñ benn problème. Suñ fi amoon góor jigéen it, loolu des na si suñ biir. Lan moo tax ñu ko campagne su fekkee ne it's normal? Yàlla dafa sàkk doomi Aadama, indi góor ak jigéen. Su fekkee ne ñoom lu ñooy oote is normal, kon lu tax ñu ngi ko campagne? Jaru ko. Kon ñoom xam nañ ne loolu normalut. Lu nekk seen dëkk yi, buñ ñu ko indil fii, ñun ak ñoom bokkuñu culture, bokkuñu melokaan, bokkuñu doxin, bokkuñu xelaat. Waaye ñun tamit ay doomi aadama lañ comme everybody. So duñ war a impose dara si suñ kaw.
Xam naa ne EU ambassador bi xam na ne Gambia is a very cultural society, it's a very religious society. Li fi nekk ak li ñoo dunda, óor na ma ne ump ko. Am na ñu nekk di wax ne soo gisee EU ambassador bi am sañ-sañ bi, am fit bi war a génna di wax loolu noonu, dafa fekk xëy na ñi ko fi taaj daf leen neex. Yow foog nga ne EU ambassador bi bu mu génnee kàddu yooyu noonu si gémmiñam, ndax government waroon nañoo génna jox ko tontu?
Waaw, su fekkee ne government duñ génn ñu jox ko tontu, because si ñoom la ko amee, si ñoom la ko amee, because xam nga ne Yaya Jammeh waxtu bu mu fi nekkee, ñoom ñu ngi fi woon, waaye musuñoo xelaat ñu ŋàng seen gémmiñ wax lu mel noonu. Konoon duñ fi fanaan. Waaye xëy na government bi ñoom la ne, moo tax kenn déggut seen réaction, te kenn si ñoom waxut dara. Moo tax gars yi commencé di génne ay vidéo yoo xam ne ni when Barrow visited England, ci waxtaan yu ñu fa waxtaan ci affaire loolu. Waaye ñu ngi koy wax ne ak mboolem koo xam ne ni mu ngi ci gannaaw ñii, loolu du fi am, te bu soobee Yàlla du fi am. Is unhuman, te duñ ko fi accept. Rab yi sax defuñu ko, nag yi defuñu ko, even the mosquitoes sax defuñu ko. Waxatuma doomi Aadama ku mat sëkk nga xool sa bopp. Loolu dama ci buggut a sori sax, dafa salte. Nga baalal ma. Aha. So si suma boor, su nekku tey, musuma toog nangoo waxtaane lu mel noonu, because bokku ci man. Kon nañ ñu bàyyi si suñ jàmma, bu ñu indil benn problème ci réew mi fii. Man lii mooy suma tontu si ñoom. Waaw.
Honorable Mama Kandeh, doon na président, doonul président, the issue of homosexuality daal moom xam na ne distance na si boppam.
Xam nga musuloo maa gis maa ngi protest.
Déedéet.
Boobu man maay jiitu. Fekk maa ngi dunda, Yàlla xam na dinaa juuti protest boobu. Du fi am.
Dégg nañ ko kon Gambia. Dégg nañ ko. Another thing si lu ma la bëgg a yóbbu pour ñu waxtaan si rek bala ma lay bàyyi, mooy li nga xam ne mooy sovereignty Gambia. Ñu bari dañ dee wax naan diggante Gambia ak Sénégal nu mel dafa tollu stage boo xam ne daanaka mun nañoo wax ne président Macky Sall mooy président bi. Adama Barrow dafa mel ni alkaali la rek si biir Gambia bi. Ngeen baalal ma, noonu la ko nit ñi dee waxee. Ñu fu mu nekk nii, déggoon nañ ne ñu ngi dem National Assembly pour table a motion boo xam ne comme nit ki su defee dara biir Gambia, law enforcement ni Sénégal mun nañ koo téye. Nit ki su defee dara Sénégal, law enforcement ni Gambia mun nañ koo téye. Ma doon déglu rajo tamit, ma dégg ku make a comment, sénégalais la, about the presence of ECOMIG forces in the Gambia. Mu ngi wax naan ECOMIG waruñoo génn Gambia, dañ fi war a des, parce que suñ génnee Gambia dafa mel ni président Adama Barrow ay noonam ñoo ko garde. Yow, lan mooy sa tontu si loolu?
Thank you very much. Indi nga fi wax boo xam ne ni nag wax bu serious la.
First of all, dinaa njëkk a tontu ci bill buñ bugg a indi to the National Assembly. Pour man, there is no fair play in the Gambia, because ñun yëpp xam nañ ne am na li xewoon in Kantora couple of months back. Some Senegalese security forces dugga nañ Gambia ci benn dëkka bu ñoo wax, foog naa, Garawol Kuta, fetel fa nit ba biir këram, ba biir néegam. Liñ fa jot a fetel mooy juróom-ñaari bal, benn grenade rot foofu, Yàlla def explodut. Ñu téye nit kooku, ñu yóbbu ko. Génnoon naa nag ma condemn loolu. Bu ma condemnee loolu, after dégg naa the Minister of Defence mu ngi wax ne Gambia dañ am agreement with Sénégal ci lu ñoo wax hot pursuit, ne Sénégal am nañ right dugga biir Gambia jàppa seen nit ku bon, Gambia tamit am nañ right dugga biir Sénégal jàppa seen ku bon. Waaye gannaaw waxi ministre boobu, mun naa laa assure ne the Gambia Security Forces kenn yëgut loolu. Kon lan moo tax ñoom ñuy am that agreement te security forces yi nekk on the ground yëguñ ko? Parce que man waxtaan naa ak ñi bari Basse, man tamit waa Basse la. Bu lii xewee, am na sécurité bari ñoo xam ne nii dem nañ ba seeti place bi, waaye ñoom yëguñ the agreement that this Gambia government had with the government of Senegal. Yëguñ ko. So ministre bi génna ne ñoom am nañ that agreement. Su fekkee ne amoon nañ that agreement, why now to the National Assembly? Waaye lu tax ñuy laajte the blessings of the National Assembly pour ñu war a d'accord ci loolu? Man foog naa ne dañ ci waroon a d'accord balaa ñoom ñuy jël seen action.
Dafa mel ni dañ ko jiital daal.
Waaw, dañ jiital seen action bi balaa anything or balaa any bless from the National Assembly. Kon it's not fair. Kon pour man loolu amagut, because su fekkee ne ñoom am nañ doole bi at their level, kon jarutoon ñu ñëw si National Assembly bi. Waaye su fekkee ne foofu lañ emoon tamit, kon waroon nañ ko mën a yëgal the security forces on the ground pour ñu xamee ko noonu, because ñooñu mënoon nañ enter Gambia ak fetel yooyu ñu ngee fire. Gambian security xëy na ñu nekk boor boobu, ñooñu dégga loolu, ñu exchange fire, because xamuñ, mënoon na indi leneen lu dul lii. So meaning luñ mun a def rek, nañ make sure ne yëgoo nañ ko, ku nekk xam na what is happening. Xëy na ministre bi daf ko bëggoon a waxee noonu rek just to defend their system, but su fekkee ne loolu la, ñu ngi ko wax ne na refrain from that. Let him come out and say the truth. So lii laa am pour wax ci fànn boobu. On the issue of the Sénégalais boobu wax ci any radio platform, as you said, ne ECOMIG forces yi duñ dem because suñ demee,
nooni Barrow ay noonam ñoo koy garde.
Kon nooni Barrow ñoo, loolu wax bu diis la, wax bu bon la, wax bu mun a indi seytaane la, wax bu mun a indi safara la ci biir réew. My advice first, li ma bugg a wax mooy mboolem koo xam ne yaa ngi toog ci rajo, whether da nga toog ci rajo bi o da ngay call, na nga bàyyi sa xel ci li ngay wax, because the moment nga wax ko rek dafa tasaaroo. Ñun diggante Gambia ak Sénégal yàgga nañ fi, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ak Sénégal ñoo bokk lépp. Kon buñ indi wax yoo xam ne nii dina indi ñaaw njorta suñu diggante ñu ni neen, fekk nu ñu meloon fii lu ko gën a rafet amut. Gambia ak Sénégal suñ diggante nu mu war a rataxee, mboolem Loo xam ne ni ECOWAS or African Union war nañ koo jàng ci diggante ñaari réew, diggante Gambia ak Sénégal lañ ko war a jàngee. Because fooguma ne am na benn dëkka boo xam ne ni jegeñante nañ lu passé diggante Gambia ak Sénégal. Kon ñaari réew yi yàgg nañ fi, ñaari réew yi mu yàgg nañ déggoo, ñaari réew yi, whether we like it or not, fuñ jaar ñu bokk a liggéey. Loolu is no doubt about that. Waaye buñ jox nit ñi di impression ne, xam nga, mun nañ create enmity suñ diggante, waruta am. The Gambia Armed Forces duñ nooni kenn, duñ nooni Barrow, duñ nooni mbeelem Gambian, duñ nooni Sénégalais yi sax seen bopp. Lii fuñ jaar ñu admit ko. The Gambia Armed Forces are peace-loving people, caring people, and love our country to the letter. Because su fekkee ne Gambia Armed Forces yi ñu am fii, ECOMIG mun nañ dugga ci biir Gambia without a single bullet fired, kenn dayut, ñu teral seen arms rek. Loolu ñun war nañoo gërëm, war nañ leen a gërëm, because waroon na, munoon na nekk otherwise, konoon tey du nii. Kon suñ defut loolu yëpp, man foog naa ngërëmande moo war a jaar suñu diggante ak the Gambia Armed Forces. Nekkul ne they are not well trained military personnel, they are. Nekkul ne amuñ ay jumtuwaay yu ñu war a xeexee, amoon nañ ko. Waaye dañ ne, "No, we are not going to fight because this is not a war between us and any other nation. This is a political problem, so let them solve it at their level." I think this is just peaceful. Su kooku toogee foofu naan nooni Barrow moo fi nekk, dañoo rey Barrow, kooku lu moo wax dafa dangerous. Ndax ñu moom dafa foog ne ECOMIG forces dañoo continuer nekk fi. Man li ma wax ñun Gambians mooy, including Adama Barrow, na xam ne the Gambia Security Forces jàmm lañ bugga, te dañ ko bugga, dañ bugga every other Gambian. Duñ nooni kenn. Loolu laa gom, te loolu lañ ñu woon, te loolu lañ gis tamit. Te bugguma cee dugga deep because it's security matters or security issues, man du suma domaine. Waaye li ma xam mooy li ma gis ci biti. Kon ñun Gambians yi dañu war a gërëm di Gambia Armed Forces, gërëm leen, ñaanal leen tamit. Waaye kooku su toogee si rajo naan ECOMIG Forces suñ demee, nooni Barrow yi ñoo fee des, dañ koy rey, loolu du wax bu rafet. Dafa war a withdraw loolu, dafa war a withdraw loolu. Buñ jox benn kenn, benn doomi aadama here in this Gambia the impression ne Sénégal dañoo annex Gambia. Mënut a am. Te gom naa ne Sénégal sax xelaatuñ ko. Waaye soo gisee xëy na ñenn ñi sax di ko xelaat, is because of the behavior of our own government. Ñun yàgg nañ fi am gendarmerie, but xam nañ lan moo fi indi woon gendarmerie bi. There was a confederation. Kon it won't be a surprise pour ñu gis ay gendarmerie di wër ci biir Gambia, because the agreement was there. Tey su fekkee ne ñu ngi mount ay checkpoints in places like Bwiam, these are pure Senegalese forces. Waaye I can assure you, 99% of Gambians xamuñ lu tax ñooñu ñëw foofu. Let them put it before everybody, ñu xam lii moo fi indi ñii. Moo gën ñu noppee ko, moo gën ñu jox people the impression ne Sénégal dañ bugg a annex Gambia. Yaakaaruma Sénégal xelaat nañ ko, te foguma ne loolu dina mun a am. Kon suñ diggante ak Sénégal, jàmm kese moo fi mun a dox. Kon ñun yëpp ñu try both sides, nañ leeral mbir mi te make sure ne jàmm jooju moo fi des. Ñun anytime ñu am fi ay jafe-jafe, in 2016 bu political impasses bi amee fii, Gambian yu bari daw nañ dem, dañ dem Sénégal. Sénégal moo ñoo ñu ubbil seen bunta, welcome ñu, jox ñu seen everything. Kon ñun ñoo ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Kon buñ jox benn nit di impression ne, you know, mun naa weex diggante Gambia ak Sénégal. It's not possible. Waaye government bi buñ jox kenn di impression, nañ def anything loo xam ne ñu ngi koo def ak Sénégal rek. Comme que Sénégal ñoo ñu surround by all sides, we are surrounded all sides by Sénégal.
Buñ def loo xam ne ni dina jox Gambians yi di impression ni dañ bugg a annex Gambia. Like people are saying every day ne Sénégal ñoo control Gambia. Waruñoo nangu loolu. They are our brothers, they are our neighbors, they are our everything. Man foog naa in 2016 I was the only political party leader bi doon campaign naan man su ma nekkee président, I don't need a huge army, dinaa liggéey ak Sénégal, kind of a joint operation on security matters. Kon ñun ñëpp pare, foog naa every Gambian is ready to work with a Senegalese or the Senegalese people. Fu ñu jaar ñu liggéey ak ñoom, waaye buñ indi something si suñ xel ak xol ne lii, this is possible. Lu tax nit ñi di xelaat loolu, si seen behavior la moo nekk. Kon seen attitude ci fànn boobu dañ ko war a change. Xamal nit ñi ne Gambia is a sovereign state and Gambia will remain a sovereign state. Nothing can change that.
Honorable, 2021 jot na ba pare, ni ko Angale yi di waxee, right now it's just a stone throw away. Naka la GDC nekk di préparer upcoming elections bi ak lan mooy chance GDC?
Thank you very much. Chance GDC gom naa is very high because GDC nekkatut political party bu ndaw. Daanaka political party yi nekk fii yëpp, ku nekk already am nga sa taste, what it taste. Gambian si gis nañ, xam nañ ku nekk soo toogee naka ngay doxalee. Waaye dafa am li ma bugg a waxtaan tuuti, and loolu dafa dem ci Gambian si again. Man Mama Kandeh, bul ma sànnil karta ngir dama la jox saaku maalo. Man Mama Kandeh, bul ma sànnil karta ngir dama la jox 1,000 dalasi. Bul ma sànnil karta ngir dama la jëndal a moto or a motorbike. Should not be a reason li tax nga war maa sànnil karta. Ajaratu, Gambia sona nañ from 1965 to date. Ñun jàngakat yi again, with our degrees and everything, you name it. Every 5 years dañoo dem to this electorate, poor people. Suñ génnee fii tournée, Mama Kandeh ñëw na, ñii di daw, ñii di daanu, ñii di, xam nga, di gaañu. They dig into their pockets, di fay paas, di dem. Ñu dem, gars yi di ñu reyal seen nag yi. Ñu ngi leen a give big promises, di leen use all the time. Suñ demee ba toog ci toogu bi, Ñu fàtte leen.
fàtte leen.
Loolu dafa war a stop. Dafa war a stop. Li tax ñu ngi laa elect into office mooy nga sampal ñu ay lopitaan, nga defaral ñu ay yoon, nga sampal ñu ay university, quality education, job opportunity, nga ceeñal ñu suñ agriculture, the land reform, which is a big problem in this Gambia today. Lii la nguur war a def. Waaye all the time dañooy dem si àll bi di nax nit ñi, di leen fenal, di form allegations against people, di tilimal deri nit ñi just because of your selfish interest. At the end of the day, the moment nga egga into that office, fàtte nga ñooñu. You don't care how these people live. You don't care what these people drink. You don't care where these people go. Seen yooni faro yi, dara. And you are busy collecting money. Ndax loolu moo nekkoon sa reason li tax nga génn dem ci dex gi oo di waxtaan ak Gambian si sànni leen ma karta? We have to fight corruption in this country. Te I can assure you, with a GDC government, corruption free lay am ci Gambia bi fii. Mboolem koo xam ne ni bugg na liggéey ak Mama Kandeh, billahi wallahi tallahi, gis nga nu ñoo jàppee sàcca yi di leen yóbbu Mile 2. Soo ko defee da ngaa dem Mile 2, because gisuma benn reason lan moo tax ñu war a not suñ nit ñi waxtu bu nekk, di use suñ jigéen ñi, di use suñ youth si, Xoolal youth suñ use fii ci 5 years group against the 3 years group.
Years, yes.
Ay ndaw kese lañ use. Lan la ndaw yooyu realize ba tey? When you stand out there, waaw, it is youth empowerment. Ngay arrange ay lafañ sax, false information nga bugg a joxe. Waaw, ñii ñoo ma toppa, ñii ñoo wax ne naa toog 5 years. So you using people for your own interest. Dafa doy.
Honorable, it's high time tamit Gambians yi
Moom laa la wax. Li ma bugg a wax mooy all politicians, especially political party leaders, nañ génn ñu wax Gambians yi dëgga. Nañ jàppalante ñu enlighten the Gambians. Saaku maalo du la yóbbu fenn, because loolu su ma la ko joxee, sa diggante ak sa family kese la, sa dëkkandoor du ci am. Waxatuma sa village or town or region or much more talking about your country. Ban façon maalo la Barrow mun a indi fii lu Yaya Jammeh musta indi fii? Mun na am. Su fekkee ne nit ñi si maalo Yaya Jammeh boobu lañ yaakaaroon ne loolu la ñoo dunda, konoon dee nañ. So loolu du sa responsibility. Fu maalo boobu fu ñu ko mun a amee, loolu mooy sa liggéey. Naka ngay def ba ñooñu am seen maalo boobu bi nga joxe? Right now, we have the problem of this land issue. Are we thinking about what's going to happen 50 years to come? The problem of land. We were told in 2013, 230,000 households in this country. With a population of like what? Less than 2 million? Now 2 point something? What's going to happen in 30 years to come? What population are you expecting? What are the plans put in place? Ñii yëpp fu ñoo toog, ñii ban fan la ñoo am kër, nag yi fu ñu leen a sàmma, fu ñoo amee seen tool yi. The number of hectares of land that you need to feed those people. Are we planning for this? These are issues yoo xam ne ni moom lañ war di waxtaanee, moom lañ war di plan, te every political party war na mun a am these programs and plans. Te inshallah GDC, we have all the statistics, we have all the form of demarcations of what to do in this country suñ fa eegee from now towards 2100. Because fuñ jaar ñu cater for these people. Obviously, in 30 years to come, you are doubling a population, you are talking about a population of 4 point something million people. Ñi yëpp fu ñoo dëkk, small Gambia. So it is time pour ñu toog, ñu seetaataat suñ boppa, the size of our land. Government dafa war a take the bold steps pour mun a control land bi. Because fu ñu jaar ñu planal the future generation. Su fekkee ne ñun tey rek lañ gis, ñooñu naka la ñoo def ëllëg? It's not gonna work. So nañ bàyyi di nax suñ nit ñi waxtu bu nekk, dafa doy. Nga gis naa, when my member of parliament passed away in Niamina, quickly the NPP people ñu dem di nata ay yoon, top all the way, maybe from Banjul, romba constituency yëpp, direct to Niamina.
Loolu yëpp lan la woon? Pour su ko defee by-election.
Thinking that the Niamina people are fools. Ñoo leen gën a jàng, ñoom ñoo leen gën a xam dara. They are not stupid. Di nata, di indi ay motorbike, di dem, even balaa waa ji di am 40 days, they were going round campaigning with the belief ne dinañ nax nit ñi. Loolu dafa am pour stop, dafa doy. They have no sympathy for these poor, poor people. Buñ toogee dañ dem nangu seen tracteur yëpp. Te you, I wish, I mean, I will challenge you as a journalist, nga génna, na ngeen génna fii, you go and get facts. Go to Jahally Pacharr area, talk to the people. Su fekkee ne 100% ñoom ñoo doon dem ci seen faro yi, tey 30%, 70 yëpp ñu ngi toog because amatuñ bagage, nangu nañ ko yëpp seen loxo. Loolu ñoom government bi lan lañ cee njëriñoo? When every day ñu ngi query fii about vehicles that they, Jammeh's vehicle that they sold. Ci seen biir ñoom i neen, musuñ koo dégg fenn ci télévision ne ñu ngee jaay bagage yi Jammeh yi. Xanaa luñ soxlut, waaye mboolem loo xam ne ñoom i neen soxla nañ ko, kenn du ko dégg. Du dem. Nañ bàyyi Di toppa suñ nit ñi, these poor people, di leen liggéeyloo waxtu bu nekk si àll bi fii or here. Pare nañ xeex, pare nañ jamante paaka, pare nañ dóorante anytime, anywhere, because they're supporting an individual or individual party. Waaye at the end of the day, lan moo faa génn? Nothing. Because suñ toogee rek fàtte nañ ñooñu, di use suñ youth si. Barrow bu mu toogee dafa ne géej bi mu ngi fi, géej bi daf ko jox Chinese yi, Europeans. Ñun kenn xamatut lan mooy dox si géej bi. Kon lan la am for the youth? Gannaaw di leen use rek dafa doy. Youth si nañ jël the ownership of their country. This is their own. Buñ ci xool Mama Kandeh, buñ ci xool kenn ak kenn, ne dëkk bi ñoom ñoo ko moom. Mboolem loo xam ne ni it is not to their interest, nañ ko bañ. Waxuma ñu dem dóor nit, waxuma ñu dem saaga nit, waxuma ñu génn ci mbedda bi. But
Loolu dafa nekk loo xam ne right now politique Gambia direction boobu noonu la nekk di dem. Di nga gis youth yoo xam ne xëy na amul dara luñ def lu dul eewu nekk si internet bi, soo leen ne sa party leader nii, ñu saaga ba mu leen neex ñu bàyyi. Ku ne nii xëy na sometimes dina am na yeneen certain political parties yoo xam ne ñoom dañ dee wax ne ok, ñii moom lii lañ leen xamee, boo ne seen party leader nii rek ñu génn si saaga. Xëy na du si ñaaka sometimes GDC tamit am na ku ne kuy wax ne Mama Kandeh nii, nga gis ku ñëw taxaw saaga. Yow naka ngay condemné loolu noonu as a party leader?
Man dama condemn mboolem saaga, te mënuñ suñ parti GDC duñ saaga kenn. Fan yi gaay NPP dañ fabricate a story, ñu dem Sandingkunda in Jimara, dem gisee ak benn boy ku ñoo wax Omar Diaw. Xëy na dañ waxtaan ak moom, kon lu moo wax, a small boy, mu ne man ak moom ñoo doon ànda, ñun ñoo start politics together in 1997 ba 2002, according to the audio. Façon saaga bu nekk la ma ci saaga. Kooku soo génnee 24 years ci atam, ndax kooku dinaa doon ànd ak moom at that time? Benn. Ñaar, man dama ñibbisi from Germany to this country in 2002. 1997 nekkuma fi, nekkuma fi 98, nekkuma fi 99, nekkuma fi 2000, nekkuma fi 2001. 2002 laa ñibbisi fii. Moom mu ngi wax ne man ak moom ñun ñoo start politics in 1997. Suma gaay wax ma ne leen bu ko kenn saaga, ñun xamuñ saaga. Waaye moom li mu wax moom ci boppam xam na ne mu ngi wax lu ko ne, waaye waxu dëgg. Because ñoom politique fen yooyu, politique allegations, politique tilimal nit, loolu lañ xam, te politique boobu dinañ ci romba. Mboolem ku yaakaar loolu dina stop, because du fi amati. So ñu ngee condemn saaga yi. Saaga nañ ko bàyyi, saaga du la jox dara. Nit ki doo jàkkaarloo ak moom nga saaga ko, nga bugg a am lu nekk ci moom. It's not possible. Nañ joxante cër. Youth si fuñ jaar ñu jël seen dëkk bi, dëkk bi ñoom ñoo ko moom, kenn du leen yuusati. Dañ stop di laajte nit ñi ay football. They can do it themselves. Yes, as ndaw nga, you will play. It's fine. We've all played football. Waaye dafa am fu mooy em. Waaye ñun dañoo jóg political parties di ekkati ay football di leen ko naxee. At the end of the day, fu ñu ba fan la ñoo dem ak football boobu? Du sori. Kon there are other things yoo xam ne ni ñoom war nañ koo gëstuwaat tey si seen réew, because ñoom ñooy magi ëllëg yi. But the foundation laid for them right now as we are speaking, amul fenn fu moo yóbbu benn doomi Adama. We thought that ñii suñ ñëwee, they will lay a better foundation boo xam ne ni ëllëg youth yooyu dinañ bàkku, like people like Mandela and so many other people. Ana suñ diw bi? The little information that Gambians know about that oil is from Far Limited, not from the Gambia government. Fu ñoo compter the number of barrels that we have in one of the wells, which is the smallest one, is 330 million barrels, according to Far Limited. The other one is 825 million barrels. Tey benn Gambian xamul loolu fan la nekk. And no further explanation. 4 weeks balaa ñu start exploring that oil, ñu naan foofu dara nekku fa.
Dara nekku fa.
How comes? With all the millions spent to do the research and the feasibility studies, You just come out and say there is nothing, and ñu bàyyee ko noonu. Nobody there to follow up. It is our responsibility, all of us as Gambians, ñu investigate lii ba xam lan moo xew. This is not gonna work. Kon ñii, they have let every Gambian down. Dama xamut ci ban anam ak ci ban fànn moo tax few Gambians ñu ngi leen a toppa di leen support. For what? When they have disappointed everybody. Ba pare, maa ngi wax Barrow na seetaataat his advisors, the so-called advisors. Either they will be advisors or ñu dem ci office NPP bi ñu toppa politics. Waaye duñ leen mun a fay suñ taxpayers' money ba pare ñu toog ci rajo yi, ku wax affaire Barrow rek ñu toog di la saaga. It's not gonna work. It have to stop. Either ñu dem ci office yi Barrow ñu dawal ko politique am, or ñu toog si fuñ ko teg ñu ne muut te nekk di advice Barrow, because we are paying them our taxpayers' money.
Foog nga ne advisors am yi, they are competent enough to advise?
Well, that is his business. I don't want to know whether they are competent or not. At their level, that is at their level. Waaye li ma bëgg a wax mooy duñ mun a nekk advisors to the president ba pare ku wax affaire Barrow or the government ñu toog ci kaw di saaga nit ñi, everybody. Du mun a xew. Su fekkee ne loolu lañ bugga, nañ dem si seen political party bi to their bureau, ñu jaakaarloo ak nit ñi, ñu won leen ne ñoom mënuñ fi, kenn mënuñ fi dara, te ñoo all of them, amul kenn ku mun a def dara si seen dëkk. Ñoom fu ñu juddoo du ñuñ bokk ndey ak baay lañ mun a indi ci NPP. We know that.
Bàyyi sa xel de, Du Sano wax na ne boo leen delloo foo leen jógee, moom sax mun na laa win.
Ah waaw, baax na, du benn problème.
Du Sano loolu la wax de.
Xam nga dafa añ suur naan ndoxam di wax lu ko ne. Suñ delloo fu ñu jógee dina ma win, bàyyi, du benn problème. Su wiinee ma xam ne Jimara, waa Jimara ñoo ko sànnil, waaye ñooñu nelawuñ de. Waa Jimara nelawuñ, te gëwuma benn doomi Gambian fu mu nekk nii mu ngi nelaw. Waaye Barrow na bàyyi xel ci loolu. It is unacceptable. Benn, dañoo nekk advisors, ñu em si seen office yi, o ñu nekk si seen bureau bi, ñu def seen politics, waaye du mun a nekk.
Honorable, ma bàyyi la nga tàggatoo ñi ñoo seetaan, sa message si ñi nga xam ne mooy Gambian people.
Well, thank you very much. Suma message to the Gambian people mooy nañ nangoo bokk te xam ne Gambia bi suñ Gambia la. Amut fenn fu ñoo dem ci aduna bi ba ñu mun faa foor, ba mun faa daagu, ñu yëg leen, ñu bugga leen, ñu gis leen, ñu xàmmee leen, ba mu jot Gambia bi fii ak loo mun di am ci àdduna. This is the Gambia that we have. Kon nañ ko bugga, ñu bokk boole suñ xol yi nekk benn, ñu push this country forward. Te man dinaa la wax ne man bés bu ma nekk fii président, waxuma la politics du am Gambia, waaye dafay jeex. Xam nga lu tax? Even the West dinañ fi ñëw pour jàng what is democracy, because moomuñu ko, xel la rek ak éene ak pare koo def. Te am nañ xel bi, am nañ éene bi, te pare nañ koo def. Mboolem doomi réew bii dina gis lu ko neex ba du ko gom sax. Ñoom from the West dinañ fi ñëw jànga what is democracy.
Government GDC daal loolu la nar.
Waaw, loolu lañ nar, because dañ bugg a make sure ne Gambians si dañ jàppoo ñu nekk benn. Lii yëpp soo gisee ñiiroo ŋaaroo bi yëpp, sometimes it's from our leadership. Waaye Yàlla baax na, Yàlla nañu may, Yàlla may ñu fan yu gudd ak wér bu yaram. Gambia dina change. Waaye nag ñun yëpp ñooy bokka, ñu takka suñ ndiga, sol suñ daala, ñu jëtaat suñ réew. Réew bi daf ñu rëcca de. Dafa mel ni mu ngee suuf, fii rek lañ téye, si baaraam bu ndaw bi kese lañ téye.
Si cat bi.
Si cat bi rek. All because of Barrow and his administration. Kon nañ bàyyi xel, nañ buggante. Politique bu mu yaaxa suñ diggante, politique bu dog suñ diggante, politique du saaga, politique du false allegation, Politics is all about what you can do for your country. Te dinaa invite, te dinaa encourage Gambians in the diaspora, especially Gambians yoo xam ne ni am nañ xam-xam bi, am nañ knowledge bi, because there is no corner in this world, in an important institution nga dem fa nga ñàkk faa fekk Gambian. I believe they are doing very well outside. Why not here? With the GDC government, we will give them all the opportunity to come home and work, help develop this country and move this country forward. Ajaratu, ñun xiifuñ palaas, dañ bugg a bàyyi legacy. As I said earlier, su ma nekkul président it, keneen nekk président. Tey Barrow su doon def lu ñoo expect si moom, luñ bugg a gis ci Gambia, dinaa bàyyi politique ma toppa ko. I have no problem with that, because bugguma nekk hypocrite. Fekkan mu ngi def li baax lu Gambian si bugg a gis, ma nekk di ko against si loolu, kon lan laa bugga? Waaye su loolu amul, dinañ taxaw ba déggaat ci baaraamam bi ne ko li ngay def du noonu. Waxewuñ ko ngir dañ ko bañ. I have no problem with Barrow, but I have a problem with every Gambian koo xam ne ni gisuloo Gambia, and that is including Barrow. Kon war nañ jógee fuñ nekka, war nañ génna fuñ nekka, war nañ passé fuñ nekka. After independence ba tey, there are so many things yoo xam ne ni a day will come, dinaa ko wax, dinaa ko faram-fàcce ci biir Gambia bi fii, about the Gambia and Africa in general. Waaye comme que time mayut ñu ko, a day will come, dinañ toogaat. Waaye maa ngi gërëm everybody, all listeners, di ba pare di jéggalu nag anything loo xam ne ni wax naa ko fii te it's not going well with anybody. Ngeen xam ne xëy na man maa em noonu, waaye ene bi yëpp mooy pour ma wax lu rafet, naka la ñoo déggooyee, naka la ñoo liggéeyee suñu réew, naka la ñoo jotaatee suñu réew, naka la suñ ndaw yi di amee liggéey, naka la suñ Gambia di naatee. Naxaate bu dafa stop, dafa war a stop. Politique naxaate fen dafa war a stop ci Gambia. Te loolu maa ngi challenge every political party leader, na nga make sure ne you sensitize your people ak political platform boo mun di taxaw. Saaku maalo bi ma laay jox, bul tax mu nga sànnil ma karta. Dafa am li Gambian si expect from you, nga defal leen ko, nga develop seen dëkka. Make sure ne in every region war nañ fa am fully furnished or equipped hospital. Kenn warut a génn region URR nga war a ñëw Banjul for treatment. But anyway, ma bàyyi ni waxtaan bi, kontaan naa torop. I only hope ne dinañ am another chance ñu gën a waxtaan ci different issues, because li nekk ci table bi dafa bëri.
Comme ni nga ko waxee rek, am na yu bari yoo xam ne yaa ngi ko war a faram fàcce, waaye xëy na waxtu joxuñu ko, waaye dinañ dellu si waat nag, su ko defee yooyu yëpp ñu mun koo teg si table bi, seppi leen benn ak benn pour su ko defee Gambian si mun a understand. Kon nag, mbokk yi, yéen a ko déggandoor, party leader GDC, ma correct ko because first one bi ma mistake koon nag, te gis naa xëy na gisu leen reaction am si kanamam bi, waaye man gis naa ko. Jërëjëf, Honorable Kandeh, thank you very much for granting us this interview.
Thank you.
Well, thank you very much, viewers. That's it for News Review. Do join us tomorrow if you can. Thank you very much for watching and bye for now.